Auzu billahi min asseytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Wa sallallahu ala nabiyihi alkarim. Murid nun nanuy sant kay aw ndigal, sunuy noona ngi ree taxal seeta jooy. Murid nun nanuy sant kay aw ndigal, sunuy noona ngi ree taxal seeta jooy. Ku muñ Yàlla far ub sa buntub tawat, te ubbil la buntub yiw ak cant suuy. Bu neexee sunub sang nun leenu ree, te mboolem ñu nuy noonu it dëkke wooy. Ku nuy rëbba kay wut asal doonu gis, ku dul jóg fi sangam ku koy rëbbu sooy. Fa yonnen ba jaaroon ba wey ak ñoñam, la Bambay doxoŋ nun sunuy xol na tooy. Bu soobee ka bindoon aras leenu jóg, te jag faw ànd ak mbég ak xol yu nooy. Ñeney dox di reetaan kay wax lu bon, dañuy mujj bon bay faraatoo ka yooy. Sunuy xol na sedd, sunuy soppe bég, ku nuy socci doore sunuy mbay du gooy. Ku nuy xaaru xaddi, ku nuy bañ du bég, xolam dootu sedd te taalam du nooy. Ñaay dal du nun kay, ña lottit du nun, ak lotta ngay jëm ca ñay fooka fuuy. Sëriñ baa ngi yor nguuram ak xam-xamam, di jox ñii ka xaññee ka jubloo ka juuy. Te nun yal na jóg jublu noo kiy mayam, te jox nuy ngërëm faw dàkkul nu jooy.